Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi nuyu baax a baax di leen ziar. Tey ñoo ngi fi si ne nga xam moo nekk Kazu Rajab Mame Ndiaye Savon cinquième édition. Ñu toog ki nga xam ne nii xaytam la, yaayam la, lépp la si moom, parce que tey jii boo ko gisee gis Mame Ndiaye Savon, gis nga léegi ñoom ñaar seen complicité bi nga xam ne nii askan bi gis nañ ko. Alors yaay booy, ñoo ngi nuyu di la ziar.
Maa ngi doon ziar, maa ngi sant ñëpp, maa ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp. Waaw, bis bii moom tey dañoo bég, dañoo bég. Man mënatuma sax wax ndax lii moom dañoo ëpp loxo, ndax at bu ne dañ koy def ba pare, saa bu ñu ko defee mu gën a réussir. Parce que Seydina Muhammad, ñun man xaw ma lan lañ defal Yàlla, ndax Yàlla lii ñu may am na ñu bëri ñu fi nekk liggéey lu bëri te amuñu ko, waaye ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Parce que Seydina Muhammad, damaa kontaan ba xaw ma sax lu may wax. Wallaay.
Lan moo indi sa diggante yaa ak Mame Ndiaye Savon, seen complicité bi? À chaque fois, chaque année bu jot nii ngay taxawee ak moom, da nga koy jàppale di ko defal lépp, te Mame Ndiaye Savon loo wax mun la sama yaay.
Waaw, Mame Ndiaye day doom joo xamante ne du ma ko taay di ko wax, âge de 12 ans la commencé liggéey di jox ndayam.
Léegi Mame Ndiaye mu mag Nee na Mame Ndiaye mu mag moo ko def moo def ci moom jom, moo def ci moom fulla, moo def ci moom nangoo liggéey.
Ma doon sëy. ma sonn, waaye sama doom ji moo tax ma toog ma toog rek Yàlla ak yonent ba Yàlla may ma li ma may.
Waaye Abdoul Aziz lépp Nooy Abdoul Aziz.
Alors coow li day bëri à chaque fois si Mame Ndiaye Savon, yow en tant que yaayam nan nga koy dundee?
Xanaa di sant Yàlla rek, nga xam ne sama doom moom jàmbaar la, lépp lu ko waay di waxal rek nekkul ci moom. Barke sëñ Touba, Maam Ndiaye day jàmbaaru boo xamante ne man mi ko jur sax, maam li muy def man daf maa yéem, man mii di yaayam. Waaw, ndax maam dugal nañu ci kër, uuf ay raqam, uuf ay magam, ay nijaayam, ñëpp, maam ñëpp lay defal. Maam international la, du maam yaayu kese, maam yaayu international la. Maam ñëpp lay defal, employé am da leen defal, ku am soxla da lay defal. Man daal mënuma sax wax man, ndax sama xol bi dafa fees.
D'accord.
Bilaa damaa kontaan.
D'accord. Est-ce que fu mu toll nii ah métti ko? Alors comme ni ko gisee ba léegi ñoo ngi taxaw ki nga xam moo nekk yaayu Mame Ndiaye Savon, waaye tamit coow des fois day bëri. Daawaat jéeg gis nañ mu ànd ak ki nga xam ne moo nekk jëkkëram. Loo koy ñaanal fu mu toll nii si Kazu Rajab bi? Est-ce que yaa ngi koy ñaanal mu daal di am beneen jëkkër? Parce que des fois dañuy dégg maanaam mu naan góor du projet ak yooyu. En tant que yaayam la, loolu nga koy conseil si loolu?
Ah, loolu nag moom moo xam li nekk ci xolam. Wax dëgg Yàlla, man yaay dong laa, dama kaa jur fi ma ko war a juree. Jëkkëram nag moom du ko bon, jëkkëram ku baax la, amakoot dafa baax, te bu may sañoon mu delluwaat ak moom. Wax dëgg Yàlla, ndax amakoot dafa bëgg Maamu Ndaw, Maamu Ndaw dafa bëgg amakoot. Man su ma sañoon ñoom ñaar dañuy delluwaat.
Boo sañoon tey mu delluwaat ak jëkkëram?
Delluwaat ak jëkkëram, waaw, parce que jëkkëram day xale bu baax, xale bu yaru, xale bu gën. Barki Seydina am xam ne jëkkëram mënu ma koo fay. Jëkkëram defal na ma lu ne ci àdduna. Gis nga nit bul fàtte démb, bu tey neex rek nga fàtte démb. Jëkkëram da kaa taxaw woon démb, tey di doog a ñëw ba mu am lii mu am. Xëy na nag réeroo moo am, waaye man li may ñaan Yàlla, man nga xamante ne Yàlla lu ma ko ñaan mu may ma, su ma sañoon day delluwaat ak jëkkëram. Man loolu laay ñaan Yàlla man.
Est-ce que yaa ngi si dox ay tànk di waxtaan ak jëkkëram?
Waaw, maa ngi ciy dox ay tànk bu baax a baax, maa ngi ciy dox ay tànk. Maa jël lépp bàyyi ko ci loxo Yàlla. Yàlla mooy dogal, lu Yàlla dogal rek ma xam ne noonu la.
Jot nga si waxtaan ak ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye?
Maam Ndiaye chaque jour damay waxtaan ak moom. Maam Ndiaye sama doom la, te doom ju ma déggal la, lu ma ko wax loolu lay def. Waaw.
Ah, parce que li ñu gis temps yi moom ñu topp Mame Ndiaye bëri na lool lool. Sénégal sax jàpp ne est-ce que moom dina amaat possibilité pour delluwaat ak jëkkëram ak kàddu yi nga xam ne yëpp am na fi?
Ah, Yàlla mooy dogal, bu Yàlla dogalee rek day delluwaat par force. Ñu ko topp moom loolu yàqalu ko sëyam dara, liggéeyam tamit yàqalu ko sëyam, ndax da daan liggéey Da daan jaay ci restaurant bi fii, su wàccee dem ñibbi togg añam, togg reeram, waaw.
Amiin. Dëkkandoo yi.
Alors kon ça veut dire que fu mu toll nii yaa ngi dox sa ay tànk pour ki nga xam ne moom moo nekk ex jëkkëram, ñoom ñaar ñu daal di dellusiwaat. Waaye tamit loolu day neex ki nga xam ne tamit mooy Mame Ndiaye Savon, neex ki nga xam ne tamit moom moo nekk jëkkëram. Est-ce que ñoom ñaar fu mu toll nii ñoo ngi déggante depuis seen problème ba ñu amee ba léegi?
Ah, ñoom ñaar ñu ngi déggante de, wax dëgg Yàlla am nañ problème, waaye dañuy déggante, dañuy waxtaan, ndax ñoom ñaar ay xarit lañu. Ndax nit moom ku la jural doom bu jigéen, jural la doom bu góor, kooku sa xarit la war a doon.
Invité nga ko tey mu ñëw?
Invité nañ ko, dina ñëw ci kanam incha Allah bu neexee Yàlla.
Incha Allah. Alors tey lan ngay conseillé Mame Ndiaye Savon bi moo nekk cinquième édition muy def Kazu Rajab, digganteem ak Serigne Fallou lan la?
Ñu ngay ànd ak
Diggante sëñ Fallou moom mënu ma cee wax, ndax ba mu nekkee xale la bëgg sëñ Fallou ba tey. Man mi di yaayam ci sëñ Fallou docteur laa jébbalu. Man damaa bëgg sëñ Fallou, man màggal musuma tardé màggal. Xanaa moom léegi li muy def Kazu Rajab moo tax may toog Dakar fii, waaye man màggal Touba la ma daan fekk.
Laa ilaaha illallaah, kon barki Sëñ Fallu.
Kon dama ni Maam Ndiaye Savon nee na.
Waa Fallou, man mi maa ko njëkk a laay Fallou. Man Fallou, man maa njëkk a laay ci Fallou. Bi ma ñëwee ne ko Maam Ndaw, mu ne ma, ma ne ko Fallou de li tax, mu ne ma yaay lan moo tax ngay wax ci kaawu Fallou? Ma ne ko Maam Ndiaye, mu ne ma, ma ne ko yaay ju ne yaay la, te damaa jur xam ne ci doom, te Fallou yaayam dundul. Looloo tax ma di ci wax pour bëgg koo jàppale ba mu génn fa mu nekk. Léegi nag moom tamit mu daal di xëy daal di koy laay fal, woo magam, woo ay rakam, ñu may leen 1 million. Man Fallou fa mu nekk, man mii maa gën a bëgg mu génn. Dinañ ko jëlee avocat te bu neexee Yàlla dinañ ko taxaw ba mu génn, incha Allah.
Yéen ngi waxtaan ak vas-y, vas-y.
Ñaan yow mi nga xam ne yaay waajuru Mame Ndiaye, ndax maam dafa baax, Mami Cobra dafa baax, te ñoom ñaar ñëpp jàmm rek lañ mës a seex, te yow boo si waxee amaana jàmm am, ñu ñaan pour nga boole waale ñu doonaat benn.
Waaw, ñoom ñaar ay xale lañu, ñoom ñaar ay xale lañu, te ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu, ndax man damaa njabootee ñëpp. Ni ma juree Maamu Ndaw noonu laa ko juree. Seytaane moo am ba ñu jote, waaye man damay ñaan Yàlla, Yàlla dafa ak ñoom ñaar ñu juboo. Man loolu laay ñaan Yàlla.
Waaw. C'est bon. Ate ma moi, jërëjëf, moo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Merci, kontaan naa, jërëjëf. Yéen tamit ma leen di sant di leen gërëm, ndax yéen bu ñu xewle yéen da ngeen di ñëw jàpp ci combat bi. Ma Yàlla rek moo am fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na ma leen Yàlla fayal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yëgee bi jël commande. Amiin.
Nee na kooku nag, kon boobu nag, nee na ñu bari ñi nga xam ne ñoo koy roy, nee na loolu mi ngi ci ñoom ak mën a muñ tamit. Nee na balaa ngaa tedd, nee na faaw nga sonn. Nee na sëñ Fallou jaar na ci ay coono, nekkoon taalube. Nee na moo tax ba jëriñu jotee, nee na mu jëriñu ba jëriñ ñu ñëwagul.
waaye bés bi nga yow Pour ma waxal la day bés bi nga am.
Loolu nag Nee na ñu ñaan ci bis bi jàmm, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla def ci dee jàmm.
parce que Ba jonn Yàlla tey jii jamonoy beurre pot la woon.
Nee na Fallou Fall mi nga xam ne moom la ñu téye ci biir kaso bi.
Soo màggalul kenn du
Nee na Fallou dina génn du yàgg dara, Ndax borom bis bee ko waral.
ñu ngi lay sant encore.
Ne Fallou Fall
Fallou bi nekk ci biir kaso bi tey.
Man bi ma yëgee.
Waaw, comme li ma waxoon démb rek.
Nee na sëñ Fallou Fall bi ma yëgee ne mbiram nii nee na am na.
Kéemtaan dafa feeñ ci Kazu Rajab bi te nit ñi bàyyiwuñ ci xel, dañoo topp Sëñ Fall tëj nañ ko 5 ans, kenn mësul coow.
Te fekk booba
Bisu rajo ñëw, sëñ Fallou nit ko Sëñ Fallou nit na ko nag, moo tax mbir mi mbir mi daal di yëngu.
Nee na maa ngi fii Ndakaaru. Nee na damaa contacté samay mbokki taalibe, samay mbokki sëriñ.
Bu ko defee ñun ay taalibe Sëriñ Fall, Sëñ Fall daf ñoo wanaale sëñ Fall moo tax ñu koy ñaanaale di ko fasaale.
Nee na ah, Man de am na lu may dégg.
Kontaan naa. Bilaay kontaan naa, kontaan naa bu baax.
Ñu ne ko ñu ne ko ñu koy wax ci réew mi.
Kon mun nañu xaar ne maam dina Jéego.
Incha Allah rabi, ñu ngi ciy dox ay jéego, ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax. Di ñaan sénégalais yëpp, di ñaan Diomaye ak Sonko, di leen ñaan rek, di leen yalwaan.
Waaye day nee na du ma songu mbir ci jàkk dox ca wax ja,
Sëñ Fall ñu ngi leen koy yalwaan bu baax a baax a baax na si ñëpp teg loxo.
samay méthode bopp.
Maam, gis nañu tamit.
Mais boo xoolee samay méthode ba xam ni ca dëgg-dëgg Fàggu na.
xar kanam jàpp ne maam dafa sonn lan?
Dama sonn parce que ñaari fan nelawuma.
Dañ koo tooñ.
Awma lu dul Kazu Rajab.
Nee na comme sëñ Fall dañ koo tooñ nag.
Damay sant Yàlla di julli ci Yonent bi bu baax a baax a baax.
Nee dañ koo war a dimbali, taxawu ko.
Sant samay ñaari waajur, Di sant Serigne Fallou Mbacke.
Nee na man ci sama jëmmu bopp Jokkoo naa ak ay sëriñ, Jokkoo ak ay kilifa.
ma càmmiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim. Kooku nu ma mel moom la. Man du ma fàtte di ko sant.
Nee na ci réew mi.
Kooku li ma defal defalu ko kenn. Moo tax ren bi ma gisee ñëpp baas damaa kontaan, ndax bi may baas dama wéetoon.
Nee na nga xam ne moo war ci wàllu baatin ngir moom mu génn.
Léegi dem naa ba ñëpp di baas.
Nee na loolu ñu ngi ca.
Kon damay sant Serigne Fallou Mbacke, di sant samay ñaari
Te it ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñu sori Ndax Dox naa ca ca alal,
Tey nga woote ñëw ak Dakar ñëpp ñëw. Lan la lay def?
Waaw, kontaan bu baax a baax.
wax ca ci sama kàddu.
Gis nga instant waa Tim Maam Ndiaye ña nga nële, ña nga nële.
Ba fii mu ne nii moom Xam ne am naa gëm-gëm ak yaakaar ni yàggu dara dinañ ci dégg ak génnam ci kàttanu suñu borom. Nee na loolu nag aw ma ci nag lu ma ciy xel ñaar. Ah, nee na képp koo xam ne nag yëkkati nga ay kàddu yu ñaaw teg ko ci moom, waaye ci.
Moussa, Moussa,